Mbokk téléspectateur u MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo. Foog naa sama jàkkaarloog Alaaji Xaadim Njaay miin ngeen ko. Tey nag ñu ngi jëm ci émission boo xam ne débriefing lañ koy wax, ndax seetaan nañ ñaari open press yi. Tey kii sax point de presse la def, kee def open press. Xaadim Njaay gis na ñaari mbër yi, gis na leen tamit bërki démb ci benn jàkkaarloo, mooy last jàkkaarloo bu mujj bi, mais à presse interposée. Kii dafa nekk këram, kële nekk këram tamit. Xaadim, sa jàngat lan la à quelques jours, à 3 jours je pense, du combat?
Waaw, jërëjëf Modou. Di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñeenti waajur, di sant Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke ba lay sa, di sant Baye Bamba ak Rasuul.
Cey Baye Bamba ak Rasuul.
Fii lii ma sol ni noir et blanc bi moo fi jaar.
Laa ilaha illallah.
Kon dama koy ñaanal rek, kooku nitu àjjana la, nit ku baax la, nit ku mën def social. Di ko nuyu, du nuyu ay soxnaam, te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Yàlla mi nga xamante ni moo yor jàmm, te kum jàmmal nga jàmm. Yàlla na ma Yàlla jàmmalal Baye Bamba Rasul ak képp ku ko yéene, ak képp kuy sama xarit, ak képp kuy fan sa Xaadim Njaay.
Jàmm du doy.
Jàmm du doy. Di nuyu diaspora bi tamit, ki nga xamante ni tey mooy moo Njaay, démb rek oo na ma ndeysaan.
Moom bu Amérique.
Amérique.
Ndeysaan.
Di seede ci Baye Bamba mi lu rafet, ne ma: "Xaadim, jàppal ma Baye Bamba, ndax ku la defal lii rek bëgg na la." Ma ne ko da ngaa ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan.
Di nuyu Sana Camara tamit ci États-Unis, Jayna ba maa ngi koy nuyu ci Angleterre. Xam nga Adja Ulay ca Norvège, yaayu Waly Seck, jigéenu Xaadim Njaay.
Ndeysaan.
Waaw, di séeri Cerno ca Norvège, yàlla na Yàlla defal jàmm. Temps yaayam da koo seet si. Di nuyu monde entier yëpp, di wax Modou.
Waaw.
Olof Njaay nee na: la yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole.
Lu ko yëngal nag lan la?
Le 21.
La ilaha illallah.
Muy bés bi nga xamante ni sama ñaari xarit ñoo ko organisé, muy Baye Ndiaye Alburax Events ak ki nga xamante ni tey mooy Aziz Ale Ndiaye. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñëpp, mais gis nga Madoune, démb xaw barki démb bi ma seetaanee ñoom ñaar seen jàkkaarloo yi, ma xool seen visage yi, di nga xam ni ñaari mbër yi ñi ngi làmb.
Ñu ngi ci biir làmb.
Ñi ngi ci biir làmb. Tey encore, tey léegi nii Madoune, avant ngay ñëw, waxtaanu Tapha Tine laa doon seetaan. Bi ma seetaanee ba pare, xoolaat bu Balla Gaye. Soo ba léegi maa ngi leen di xool ñoom ñaar.
Loo gis?
Waaw, xam nga da di nit dañ ne xulil xaq mu law kaaramu ran, dëgg rek la Yàlla bëgg. État bi Balla Gaye yor baax na. Mais man day Xaadim, man xeeb naa ko.
Lu tax?
Waaw, xeeb naa ko quoi.
Kii dem France.
Non, sérieusement.
Jóge fa ñëw Amérique.
Ndax Balla bu nekkoon état yomb naa xam. Mais nag comme xëy na man ni ma ko doon gisee ak par rapport ni ma ko gisee tey, ça fait deux. Mais Tapha Tine laay njëkkee ñëw sax ci moom. Tapha Tine bu seree laa gis tey.
La ilaha
Ci kii point de presse bi mu def.
Waaw, tey moom ni mu dugg see sérénité la wane moom.
Tapha Tine bu seree laa gis. Mais xam nga làmb nag, commencement bi ak après bi ak avant bi bokkul. Ñu bëri xamuñu ko. Mais làmb ji ñu jëm nii muy dimanche. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu téyel ndox mi rek ba làmb ji jàll.
Waaw, man nag loolu laay.
Waaw.
Loolu laay.
Xam nga ndax làmb ji ñëpp a ngi koy soxla. Ñëpp a ngi ñaan pour mu ñëw. Di wax ni Madoune, gis nga Tapha Tine, mi ngi gis naa ni mi ngi dugal waa Géejawaay ci benn loo boo xamante ni moom la bëgg ñu jàppe ko loolu, te lu loolu muy ragal gi.
La ilaha illallah.
Ndax mënoo yow ñu daan Balla Gaye yëpp nga daan leen ba pare waññee ko di ragal Balla Gaye.
Waaw, loolu dina ma jaaxal.
Loolu nag Madoune, ku am xalaat tey xalaat di nga xam ni loolu waxi supporter la rek. Xam nga te combat bu njëkk ba nag la ca amoon, Tapha Tine war na bañ loolu.
Waaw, parce que 11 ans jaar na fi.
Waaw, 11 ans jaar na fi, 13 at.
Ak benn.
Ak 11 at. Du 5 weer de, du 5, du 10 weer de.
Déedéet.
Kon nag tey jii su Balla Gaye ñëwee tey mu dominé woon ko cay wax, ñu def jàkkaarloo 2S, Balla xaw ko dominé waat ciy wax. Xam nga ak tey Balla ni mu communiqué tey ci kër presse bi, ah, ku am jàngat te xam làmb, sàmmkatu mbott nag moo xam ba cay sox.
Waaw, yow de loolu yaa ko miin moom.
Waaw, Xam nga doo mën a duut baaraam carrément ndax bés lañ jëm. Mais bés bi ñor na Bawol Bawol yi de, mais bés bi tamit ñor na Géejawaay, ndax ku xool Géejawaay tey ni ñu génnee di nga xam ne bés bi bés bu bis, maanaam niñ ko mën a waxee daal, bu bis wuyu na bisam, wuyu na mbiram. Te nag Modou, attention de. Lamb ji li ci xeeñ ci ñaari mbër yi neexul de.
Lan la?
Dóor mun a këpp, dóor mun a tërëf mi ngi ci.
Yow looy wax nii?
Man Xaadim maa la wax lii. Lu ñuy gën a dem rek muy gën a changé.
Léewtoo dagg sa léewtoo dóor mbër mu nekk.
Dóor mun a këpp mën naa xew ci làmb ji.
Laa ilaha illallah.
Mbetteel bu rëy bu kenn foogul sax mën naa am ci làmb ji.
Ngay dóor ñu bëtt la mën na ci am.
Lépp a ngi ci biir. Lépp a ngi ci biir. Te nag làmb ji loo def tàllal loxo am ci yoon.
Lan?
Waaw, man maa la wax lii, man Xaadim. Arbitre ne fër nga ne nii tàllal sa loxo.
Ay.
Man Xaadim Njaay maa la wax lii, ma dun.
Kon yaakaar nga observation am ci làmb ji?
Dina ci am tuuti, mais après nag bagaar bi mooy gën a sax.
Kon ex Tapha Tine nekkul di nelawal gars yi parce que mu ngi naan comme Balla dafa mën a bëri, ci bëri la koy daan.
Waaw, xam nga nag Balla te boo dee seet nag léegi Tapha màgg na. Tapha nag màgg na, ndax tey ku xool ni muy communiquer di nga xam ni moom mi ngi suruxal waa Géejawaay. Mais Balla tey tamit dégg nga, dégg naa laajkat bi laaj ko na ko ndax Tapha Tine ak ni mu mënee xeex, ndax pare nga pour xeex ak moom? Mu ne Tapha Tine sañ ca xeex ak moom.
Laa ilaha illallah.
Kon nag làmb ji lu ñu fa war a gis, ay étincelle lañ fa war a gis.
Étincelle la parce que Balla tamit nee na une minute la ko may, su ñëwul mu dal ci kaw.
Tey man Tapha Tine su ma ko indi woon tey ma dun su arbitre ne fër damay samp sama góor suur sama tànk, toog samay tànk jàkkaarloo gan gi.
Yow kon jaaga nga ko digal.
Oui, Tapha Tine waruñu ko diriger tey ci combat bi. Bee passé Balla moo doon manipuler nu ko neexee.
Yow nee nga ma bu diriger wul combat bi du daan.
Bi Effectivement.
Yàgg nga ma ko wax de. Ca weer yële nga ma
Waaw, waxoon naa la ko. Kon nag dama bëgg tey su arbitre ne fër, xam nga nit ku ci ne da ngay am encadrement. Ñii dañ lay wax xaar ko, xam nga ñii ne bëreel nii, mais tey ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk kala doon entraîné moo la topp. Ku ci nekk dañu xamul ndax affaire bi Côte d'Ivoire la wala UNICEF, dimanche lay leer.
La ilaha illallah.
Te ñoom ñëpp ay techniciens lañ, dañu xamul ndax.
Dinañ xam ne Eric Favre la wala Aziz Ndiaye.
Wala waaw. Loolu xam nga kon nga xam ni gis nga nag Modou, làmb jaa ngi doo ko door nii. Tey ci jeudi bi la làmb ji commencé jëm dimanche. Fii moo gën a métti ci làmb, Modou.
Xaadim, yaakaar nga mystique am ci? Man damaa gis weer yi yëpp, dama gis grand combat yëpp, gisatuma ci mbër mu mystique jàpp ci grand combat yi.
Effectivement, mais nag mystique da ciy am. Bii mënu cee ñàkk. Te xam nga nag Modou, seetlu nga sëriñ si. Dañuy wax rek Tapha Tine moom làmb ji, Balla Gaye moom làmb ji, mais sëriñ bu mën dëgg da nga naan diw mooy daan dimanche.
Waaw, loolu di dégg bu ma ko moom.
Di nuyu sëñ Cissé borom mbégte mi, mu sëñ Babacar borom mbégte mi, dem leen seeti ko, ma nga ca
Fële Wakaam.
Wakaam. Waaw, gis nga Madoune, Lirou Diane nelawatul ba yandoor, dama ko yërëm sax fi mu ne nii.
Ah, moom ak wax ci mu wax yëpp keroog ma jël ko moom ca boori mëne maam ba.
Mu xoolal fi mu ne nii lekkatul sax ba naan. Tey ku xool Lirou Diane di nga xam ne kii dafa am stress, ndax Bawol Bawol yi ma gis kafuñu, kaflowuñu te reewuñu. Te gis nga Madoune nag, lamb ji dafa nekk lamb ndoxtu.
Looy wax nii?
Waaw, lambi ndoxtu.
Dam yi da ciy am.
Waaye Balla pour mu génn ci il faut mu indi xarañ gu wér peŋ. Te xarañ googu nag est-ce que mi ngi fi? Ndax Tapha Tine mi ma gis te nag Tapha Tine bul fàtte ni nag dafa raw Balla ci côté état tuuti. Daf ko ci xaw a raw. Dafa xaw a raw ndax compétir yi di Tapha Tine compétir ci at mi presque mën naa ne Balla Gaye compétir lu mel noonu. Ba pare ne encore dafa jóge ci Eumeu Sène rek attaqué Balla Gaye, kon ci état la ko fekk.
Waaw, si si si.
Kon loolu tamit da ci joué. Ku xool Tapha Tine ni muy manipuler boppam ak ni muy def ak luur bu mel ni moom, di nga xam ni nag la ca biir géew ba nag Tapha Tine yow yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal nag. Mais Balla ko yaa ngi bëre ndaanaan nag kudd fadrin, ndax bi fi Yékini aylee mbër yëpp dañoo taxaw ne ay conseil am lañ soxla. Balla ne man loolu du ma ko def, li mu yor laa soxla dem jëli ko. Kon tey ku daan Balla ñu tegal la empereur, am nga woy wudul fay. Mais Balla mii ma gis, est-ce que dina nangu Aziz teg ko couronne bi ba pare Tapha Tine di ko foqar ñi ci moom.
Waaw, te couronne bi liñ ci teg. Liñ ci teg dafa neex parce que couronne bi, vidéo bi gis naa ko mu génn léegi. Xam naa dinaa leen ko wan ci image.
Ah.
Mais.
Te dégg naa dafa rafet sax.
Ah, te dafa rafet ba pare. En plus lañ la cay fay ca gannaaw loolu.
Ñaari mbër yi dañ gis nga ñaari mbër yi.
Ah, xanaa dofuñu ba. Ba dara xañ seen waa kër yooyu ration yu neex yooyu.
Non, Tapha Tine fi mu toll sax, Bawol Bawol yépp booloo mobilisé wu nekk ci ginnaaw barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Balla Gaye nag li ko dale Sédhiou, ah.
Mali Fara.
Mali Fara, ah, ba ni ngay dugg Bignona, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Balla Gaye, rawatina waa Géejawaay. Kon nag mu dun lamb jooju lamb spectacle la ba pare. Lamb jooju lamb jooju ñaari mbër yee koy bëre, mais il faut que technicien dugal ci loxoom.
Ban façon technicien?
Voilà, Maroon xaayaan ku dégg séeréer. Tapha Tine fi mu ne nii lim soxla, ay waay, Tapha Tine lim soxla ndax ni ñi ngi ko koy defal. Balla Gaye ndax lim soxla ñi ngi ko koy defal. Tapha Tine xam nga lu mu soxla guddi ñu toll. Su arbitre ne fër kale ko. Pied sur pied te ba pare ñoom ñaar seeni tànk day jàkkaarloo gauche, kii seeni tànk day juwaarloo, kii gauche lay teg, kii teg gauche. Suñu bëggee raag dañuy raag ba dugg boîte vocale ñoom ñaar.
Xeex bi day neex foofu.
Day ne gauche ak gauche. La ilaha illa, xeex ku ci nekk garde normal ngay teg. Tegoo fausse garde de, garde normal ngay teg. Kon xeex bi dafa war a jaar yoon. Ku ëpp ndoxtu foofu nag yaa moom làmb ci. Ku ëpp ndoxtu mën ngaa dóor sa morom mu daal.
Xaadim, kuy xeexee laaw, est-ce que wóor na ci combat bu mel noonu laaw?
Waaw, xam nga tamit attention, bul fàtte ni Eumeu Sène day laaw.
Waaw, laaw.
Xam nga day laaw te laaw gauche, laaw droite, laaw droite gauche Eumeu Sène. Dégg ko yombul de.
Déedéet, boobu dal na bat ba.
Te xoola bi muy bëreeg Tapha Tine, dafa daw dugg ci surface Tapha Tine, dóor ko gauche droite.
Waaw.
Fi mu koy laawee bi muy avant laaw bi ñëw, ndeke Tapha Tine dem na ardo, arbitre ñu jàppoo rek, arbitre yóbbu ko ardo. Mais gis nga bi ñëw bi, gis nga bi Tapha bi ñu ñëwaatee, arbitre dana bërët Tapha ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, mel ni ku ne bërët pour xeex ak moom. Tapha Tine fi muy répondre mu ne tànk bi coppet, Tapha Tine nañu ko téye ci devanture bi avant mu koy prise tuur ko. Kon di nga xam ni kon ku taxaw ne Tapha Tine mënta bëre.
Waaw, mën na bëre.
Xam nga te Madoune, man damay wax ni man maay mbër moo xamante ni man Xaadim musuma match nul, musuma jéggi saaku. Xam nga te ay avertissement bariwuma ko ci làmb. Léegi Madoune, bi ma fi daanee Ndiaga Diop, Ndiaga Diop bu Pikine. Bi ma fi ay lay daan fi Ndiaga Diop.
Ba daan takk petaaw ya.
Waaw, dama arbitre dana fër, ma dóor ko gauche droite. Ndiaga di ñëw, ma daw di téye ca gañe ko, daw plaqué ko. Action ba nag moo rafet. Ba ma ko plaqué, arbitre gis action ba rafet, Ndiaga xaw a dóor kii boobu commencé gu ñu wax fes, Ndiaga dóor kii tànk bi nii ci suuf, arbitre ñëw jox ma victoire. Man dama ñëwee seetaane làmb ji ci suba ga, damaa génn, man daanu ma.
Yow mi?
Waaw, mais seetaane yi kenn du ko wax, doo dégg ñu wax ko mu.
Xaadim, def nga lii ci làmb.
Lii def naa ko ci làmb, mais làmb ji moo bëri ay seytaane ki defeyaan, duñ wax tant que boo joxul, boo leen joxul duñ la waxal.
Lan?
Boo defee dégg, boo deful doo dégg. Looloo fi am, kumba am ndey, kumba amul ndey. Tapha Tine nag daa wét ci làmb ji.
Amul bàjjen.
Amul bàjjen ci làmb ji. Te man ku muy bëreel li des sama dund ku dul waa Caaroy, Tapha Tine laay supporté.
Laa ilaha.
Man Xaadim, man maa ko wax.
Yow Xaadim, looy wax nii?
Ku muy bëreel ku dul waa Caaroy fii, samay doom ñii, Tapha Tine laay nekk ci ginnaawam, lu ma ko mën ñaanal ko pour mu am ndam.
Kon Xaadim, ñibbi nga Bawol de.
Waaye non, xam nga lu tax Bawol Bawol la te Tapha Tine daf ma yëg ki léegi moo la sonal. Combat bi li ma ko ciy conseillé, na taxaw dëggal boppam.
Ay la.
Yaram benn la, foo dóor mu metti. Ñi ñeeg dégg nga li ñu lay bàkke, nee na ñeme woo combat bi de.
Waaye jàll nee na tapet la.
buñ ne Waaw, lu ñu la wax tapet la, tapet la. Guerre psychologique mën na ci nekk, mën nañ la tapet la, arbitre ne fër nga dëggal sa bopp, ñu juwaat loog yow. Lépp a ngi ci. Sereel wàcc toog say tànk.
Toog say tànk.
Xam nga man loxo yi Tapha Tine bu loxo yi mënee mobile rek, man gauche bu mobile rek, xam naa ni Tapha moom combat bi di ngeen gis lu yéeme ci làmb ji. Mais nag.
Xaadim, mbaa yaa ngi may gis du amaat, yaa ngi may xool.
Loolu dina ci déggu li ma la wax, yooyu yëpp dina am ci làmb ji. Madoune, bu arbitre ne fër, Balla dina ko tàllal gauche bi. Man Xaadim maa la wax lii. Gis nga lu tax Balla li amoon ci combat bi lay indiwaat.
Du ci wàññi dara.
Du ci wàññi dara, te Balla nag bul fàtte ni tamit technicien la.
Waaw, xel mi daa yaatu.
te ndax Xel mi dafa yaatu. Balla bukki la. Boo ko dàqee sa gétt timis, ah, boo ko dàqee timis kojaat ko géewee te xam ne lu mu yàgg-yàgg dina ñëwaat.
Waaw, parce que.
Kenn du ne mënul bëri.
Kenn du ne mënul bëri, ndaanaan ku du fadirin la.
Dafa mën a
Nit loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam. C'est un grand champion hors pair.
Waay waay.
Ay morom moo ci njëkk a dégg roi. Kon door a war koo saf ci làmb. Kon kooku nag kuy bëre moom, boo ko daanee daanaka ay nga roi. Ñu raxati nag promoteur bi ñëw indi benn ample, tegal leen couronne boo xamante ni ku daanu dañ lay fay. Ba pare di la jox ravitaillement. Ravitaillement boo xam ne sax yow sa njaboot, waxuma waa Bawol gépp xañ nañ ci, waa Casamance gépp xañ nañ ci. Pâtissier nag Sado rek ak suñu bàyyi As Ndaw Ndukkumaan.
Waaw, bu doon waaw, as lim def làmb ji bari.
Waaye Baye As Ndaw Ndukkumaan ah.
Waaw, lim ci def bari na.
Waaye Baye As, gis nga Baye As Ndaw Ndukkumaan, ñëpp ko war a ñaanal Yàlla Madun. Madun, ñëpp ko war a ñaanal Yàlla. Ndax boisson bii, ferñeent yi ci am.
Mooy Cobra ak beneen.
Cobra bi. Cobra bi Madun secret ngi ci de.
Man nag sponsorisé gu ma waaye.
Ah.
Cobra bi de beneen.
Kooku xaaral ma ko jooja ndaw doomam.
Ah, joojo.
Jooja yow Madun, Baye Bamba ak Rasul ñu ngi lay nuyu.
Baye Bamba ak Rasul.
Waaw, mi ngi lay nuyu.
Baye Bamba ak Rasul, damaa kontaan ci
Waaw, mu ngi lay nuyu, mi ngi lay bëggee nag.
Ndax jëf jim jëfal Xaadim.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom.
Xamante wuñ, waaye jëf jooj daal moo tax mu bëgg ko man.
Madun kooku day gor. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi, ba pare yow dafa la am fu mu la teg.
Ndeysaan.
Xam nga te Madun nag yow da nga nekk nit ku baax.
Xaadim kenn.
Man maa ngi ñaan sa lii Yàlla dem ba doon télévision.
Amin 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 amin.
Yàlla mën na lu ne, Madun.
Yàlla mën na lu.
Ndax yow nit ku baax nga, nit ku généreux nga, xam nga, te dëgg rek ngay wax.
Ndeysaan.
Kenn mësul dégg ni Madun noo def nangam.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, ba ma la xamee léegi mu def plus de 20 ans wala 20 30 ans, musuma dégg ci yow lenn lu dul nii sa tekkaaral gi ak baax bi. Maa ngi lay ñaanal. Kii bi nu mu tuddati sax, Madun, nu ñu koy waxeeti?
Ah.
Site bi nu mu tuddati?
Improd.
Impro, maa ngi ñaan Yàlla doon télé. Yow da nga, Madun, télé nga war a yor.
Amiin.
Télé nga war a yor. Maa ngi koy ñaan Jomaay sama xarit, ndax Jomaay mooy Xaadim, Sonko mooy Xaadim.
Ok.
Waaw, Yàlla na doon télé. Waaw, te ñoom Baye Bamba ak Rasul ak ñoom moo Njaay ñëpp ci war a jàpp. Dugal ci seen loxo mu doon télé. Ndax gor pire nga. Ndax Madun yow léeg-léeg nga fekk ma ci benn situation génn ma ci, te Yàlla rek tax.
Xam dañoo yàgg.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, nga nekk nit ku baax, nit ku am valeur. Léeg-léeg sax ma mer ay jamono bëgg a wax, nga ne ma Xaadim, yow Xaadim Rasul lañ la tuddee. Del waxee nii comme ni ko Baye Bamba ak Rasul di defee. Yow Madun, moo tax ma xam ne yow wax dëgg Yàlla nit ku am valeur nga, nit ku am qualité nga. Yàlla la Yàlla taxaw. Mais Madun, dimanche du yomb de.
Tey la 21.
Dimanche gii. Liiru nag dama ko défier.
Looy wax nii?
Sénégal gépp laa ko wax, nee naa ko nañ teg suñuy soxna.
Yow Xaadim, waaye Xaadim Njaay mi lu muy wax nii?
Waaw, nañ teg ma ak moom.
Soxna soxna.
Waaw, man ma teg ci Tapha Tine, moom mu teg ci Balla, man maa ko wax. Su ku ci mbër sa mbër daan ñëwal jël sa jabar yóbbu.
Lii de maa ngi koy soog a
Maa ngi ko défier, wax waaw, wax na maa ko wax Liiru Jaan, boo nangoo ñëwal.
Liiru Jaan.
Waaw, maa ko défier, ma teg Tapha Tine jaral na ma ko, moom bu ko Balla Gaye jaral na teg.
Yow kii sañ naa teg yaayu jéy seen ak yaayu Balla Gaye.
Waaw, du ko teg, bu ko tegee kon de.
Yaayu jéy.
Kon de léegi nga commencé dégg Xaadim ngay fanaan ay jigéen waay. Waaw, léegi nga dégg, waaw.
Léegi liiru sañ naa teg yaayu Balla ak jéy seen.
Kon léegi Kon léegi moo bàyyi Bamba Rasul, bu ma laajee foo moomee, ma ne ko géej waay laa moomee tey.
Laa ilaa.
Waaw, Baye Bamba Rasul géej waay laa moomee. Xam nga, gis nga Madun, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Kuy jàpp jaan da Madun, xam nga lu tax man Tapha Tine même su ma ko jàppalewul dama ko war a jàppale, su ma ko jàppalee dama ko war a jàppale. Bi ma nekk écurie même Bawol Bawol yi rek ñoo ma doon teral.
Ndeysaan.
Te tey mag Baye Bamba ak Rasul mi bu ñu àndoon ñu jëm, ma jëm Touba, maa ngi moom mooy bokk oto de. Bu ñu demee ba Jurbel ma wàcc, moom mu wàcc, man ma continuer Touba.
Mais dégg nga Mbaye Diouf li mu wax Liiru Jaan. Mbaye Diouf nee na.
Waaw, papa ma nga yor foofu am mbaar. Man musuma xam ni sax papa liiru daan jaay ndawal foofu ci lamb.
Mbaye Diouf, Mbaye Diouf mën na tooñ de.
Non, lamb daal day man kay lii tax liiru bëgg ndawal ndeke. Daa illaahi ay waay, man ndeke man kay man jamono yi ma daan dem Touba moom rek moo altu ndàngal ma daanaa fa gis benn paa bu niroog liiru. Man musuma xam, xam nga, mais man musuma xam ni sax te daan takk kii bu Baay Faal yi. Daa illaahi ah, dégg naa ay bëy Ay bëy.
Lamb baaxul. Lamb lii fi xew.
Ay bëy ak lépp la daan jaay kay. Dégg naa li non, Bay Juuf nag, Bay Juuf non.
Mbaye Diouf, Mbaye Diouf. Xaadim, Mbaye Diouf, Mbaye Diouf li muy wax nii ñaaw na trop.
Non, ah déet, liiru, xam nga liiru nag moom.
Xam ne nag Liiru Jaan monument wu Géejawaay la.
Xam nga li Mbaye Diouf sama rakk nga, waaye nag Mbaye Diouf seet ci rek liiru.
Vraiment.
Monument la, te monument boo xamante ni waajuram da daan jaay ndawal ak ay bàq waaw.
ay taabal la yor feek.
Moom non, moom mbaq la wax de, ay mbaq, ay kii la. Bo ay forox caaya. Man de mosu, man de waxoon nañ ma ko de, nekkoon na fora sax. Man am na ñu ne ma sax fora booli la fay, xam nga.
Xale bul yokk karaw ci xar mi.
Xam nga, mais làmb dama bëgg rek ñuy rafetal. Ku nekk sax am nga droit far fu la neex. Mais liiru ay da ngay fen, ay da ngay nangam. Yooyu la war a bàyyi.
Te it sax.
Waaw, te moom mu xam ne kilifa la.
Xaalis, man dama koy interpeller si digganteem ak Jéy Seen. Làmb waru ko mun a yàq.
Waaw, man nag sama yoon newu ci, sama ngañ.
Nit moom.
Xam ma dul.
Waaw.
Sama ngañ newu ci. Jëy seen bi ma feebaree fii, dégg naa saa da koo seet si, mu ne ko na dem ci ka koy jàppale, bu deewoon sax du ma fa dem.
Kan?
Waaw, jëy seen.
Jiyee ko wax loolu.
Waaw, ne ko bu na dem ca kami tudd mu jàppale ko. Te man billaahi wallaahi ak guddik àjjuma gi yónnee ma ci moom, musuma yónnee ci moom, te du ma yónnee ci moom kon ala yow mi diin. Xanaa xamoon ni Tapha Tine mi sax bu ma teeloon a xam ni moom da koy kii, ma instant bàyyi ko.
Ah.
Waaw, ndax la mu wax moo ñaaw. Liiroo ma ko wax, la mu wax moo ñaaw.
Liiru moo la wax loolu.
Waaw, la mu wax moo ñaaw. Te àdduna yi kon làmb ji yéenante wuñ jàmm, làmb ji yéenante wuñ jàmm. Te ay jullit bu ñu nekkee, même sa mbokkum mu dul jullit sax bu feebaree da nga ci war a def. Xam nga, ndax man tey bu ma demee ba ab chrétien jël tudd jur doom, baay chrétien, yaay chrétien, chrétien bi jur doom tudd ko Xaadim Njaay.
Ndeysaan.
Man rek maa ko am ci Sénégal.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon nga xam ni man dama war a sant Yàlla.
Waaw, sant.
Ab chrétien.
Waaw, loolu.
Bokkuñu diine nga tuddee ma doom man.
Wallaay ndeysaan.
Kon mais madul man du ma ko bon. Am naa sept turandoo, xaw ma huit.
Ah.
Te ñi ma kaat yëpp xaw ma leen.
Ndeysaan.
Ci làmb ji nii rek lañ ma xamee. Kon Modou man ndax nekk naa nit ku bon. Kon dama doon partagé. Xëy na ku ma xamul xamoo ma.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Kon dama bëgg ñuy rafetal, ñuy yéenante jàmm te bàyyi ay bi ñuy génne.
Waaw, am jaru ko de.
Jaru ko, mais liiru chaque jour dama koy wax. Man boo gisee man may def ak moom nii may def ak moom, liiru palmarès bi ma am amu ko. Fi ma jaar ci làmb liiru jaaru fa. Ku daan booy kayre, daan jàlloo, daan baabooy ñaari yoon, daan njaga jóob, ah, daan rog mbalax ñaari yoon, ah, ak yeneen ak yi ay sulay do ay daaw da topp.
Daaw da topp.
Daaw da topp.
Ndeysaan.
Ah, bëri Yékini, Yékini daan ma ñaari yoon. Waaye man am naa ñu ma tane, am na ñoo xam ñett yoon la leen Yékini daan, man ñaari yoon rek laa jël. Xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Kon nga xam ni man dama def dara ci làmb ji.
Ah non.
Bëreeg Moustapha Gueye, bëreeg ñu bëri.
Ñëpp xam nañ.
Waaw, xam nga, te musuñoo toog ñu naan Xaadim prit match nul musul am.
La, waaw, wallaay dëgg la.
Kon nañ waxante dëgg, kon man damaa contribuer ci sama làmb. Te ñun suñu làmb moo gënoon a metti, ndax làmb yooyu làmb soog la daan doon.
Waaw, choc yu garaaw.
Làmbi soog, ñun Balla Beye, ñoom Zallo, ñun ñoo ñëpp ay làmbi soog, Njaga Jóob, ñun ñëpp ay soog lañ daan bëri.
Waaw, seen génération.
Xam nga, te ba pare damay dégg Eumeu Sène koroog bi ma étudier affaire yi, mu ne du bëreeg Franc, loolu am warul mën a ne. Laaj ma lu tax ma dul.
Lu tax?
Modou Lo, Modou Lo.
Waaw.
Ama Baldé ca Mbuur la ko sonale woon bañ xeex fa. Xeex bu metti.
Wax nga dëgg.
Kon Modou Lo bu amoon.
Booba njool mi sax duggoon.
Duggoon na ci.
Waaw.
Kon tey jii loolu bu fekkoon te Modou Lo xool na ko ndax dina bëreeg moom. Te pourtant saagante nañ fa sax. Te Franc saagawul.
Waaw.
Te pourtant Eumeu Sène, waa Guédiawaye def nañ ko fi loo xamante ne ba mu waat ne dootul bëreeg ñoom. Combat bi mu bëreeg Sa Thiès, kan la ko doon bëreel? Du Balla Gaye. Te pourtant loolu la mu waxoon foofu moo gënoon a garaaw. Kii dana la doo champion d'Afrique, jël ko woon ko ne maay champion d'Afrique, daan ko. Franc ku ko jëlul da nga koo ragal.
Ah.
Maa la wax li man. Xaadim Ku ko jëlul da nga koo ragal.
Yow da ngay dëggal waxu Modou Lo.
Ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, ndax c'est un grand champion Franc. Ku gis revanche bi mu def, ku ko jëlul da nga koo ragal. Te ba pare nag Sa Thiès war na mën a jëli Franc wala Gris 2.
Looy wax nii?
Waaw, loolu mooy làmb ji. Gis nga mbër yi nañ bàyyi wiir wiirante bi.
Sa Thiès di wax waxu Bombardier.
Non, Bombardier tamit, Bombardier bi nañ waxante dëgg rek, Bombardier tamit wax dëgg Yàlla moom def na fi li mu fi def. Ku Bombardier ku way ñeey ba wàcc ko, loo yéegati day ndaw ci
Kon daal yow xale ya ca xale ya nga wax.
Xale yi ca xale ya, Modou Lo nag mat na liñ ko doon doyee, ndax boobu ba léegi mi ngi ci xale yi.
Waaw.
Ku mën da ngay def ni Modou Lo.
Modou Lo def na geste bu.
Def na geste ku mën de, waaw.
Ndax.
Waaw.
Dégg naa dem na ba 100 mètres seeti Lac de Guiers.
Waaw, xam nga loolu rafet na.
Ndeysaan.
Gis nga lii mooy yii lii mooy àdduna. Àdduna amul solo. Àdduna dañu war a yéenante jàmm.
Te ñoom ñaar bëri nañ, def nañ fi ay signature yu tàng. Wax
Tàng xasante fa ba Modou Lo ba la dëgg kii am kii sax ne dootul bëre teg moom.
Ndeysaan.
Ba Modou Lo ne dootul bëre teg moom. Tey bi ko natt bi dalee mi ngi ne dem na fa.
Wallaay.
Xam nga Waaye man maa ngi nii, man bi ma natt bi da gisuma kenn.
Ndeysaan.
Mais yooyu yëpp doo leen ko jàppee. Da ngay xam ne xëy na dañoo ñàkk jot rek.
Dëgg la.
Xam nga ak li may mbalak noonu, dama ciy mbalak rek, mais ñun ñëpp ñoo bokk gétt gi. Dama bëgg ñuy rafetantale. Nay rafet. Xam nga mbëri jubawuñu, manager yi jubawuñu, entraîneur yi ci bëri jubawuñu.
Xarit, noo gisee décision wu CNG bi ne 19 heures et quelque làmb jeex?
Madoune.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ku waxul dëgg wax fen. Ngàcce ngalaama Bira Sène ak waa CNG.
Ah.
Bay man ànd naa ci, ndax Madoune, ñun dañ daan bëree, man dama daan bëree Ibamar. Su ma la waxee maag Baboy.
Waaw.
Bi ñu bëree ba pare, suñu combat bu njëkk ba, journal bi fii laa ko seetaane 20 heures RTS.
Ah.
Waaw, maag Kayre bi ñu bëree ba pare, journal fii laa ko seetaane RTS.
Même gis naa ne.
Waaw.
Yékini. Yékini. Bi muy bëreeg Balla Gaye aussi dafa leer nañ.
Dafa leer nañ ba pare, ku ci nekk dañ daan bëre ba pare nga dem ko jaat ko RTS.
Balla Gaye Modou Lo dafa leer nañ.
Waaw, nga ko jaat ko RTS. Boobu CNG Alioune Sarr moo fi ne di doxal, mais Bira Sène day jël responsabilité. Waa CNG lu ñuy ragal nañ jël seen i, xam nga stade bi foofu dafa àlle. Xam nga te bu guddee nit mën na def saay-saay ba pare dugg ci mbooy gi. Mais bu dee bëccëgu dara kam dañ lay gis. Xam nga jaaraamaa nag service d'ordre bi. Police, gendarmerie, wax dëgg Yàlla ak waa GIGN ñëpp maa ngi leen ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax temps yi patrouille bi kat bëri na ci dëkk bi. Ñun de Thiaroye chaque jour waa gendarmerie Thiaroye Gare ak waa ñu patrouille suñ koñ bi. Te tamit aussi loolu lañ soxla ci làmb, ndax làmb ji léegi nag man gis damay gis ba gis ñoo xam ne sax duñ siiw, dañuy siiwul. Te làmb ji dafa nekk làmb ju rëy. Nga ni kan? Jacob Balde. Ak kan?
Laa ilaaha illa.
Bébé Saloum. Ñu ne déet, nga ni waat Malaw Seras.
So.
So ah, ñu ne waat déet Mama Lamine. Tarkindaa bi.
Laa ilaaha.
Ak kan? Soq.
So waaw.
Ah, ñu ne déet Mathieu.
Waaw, Mathieu Pere.
Ah.
Nga dëgg de, waaw.
Ñu ne déet Zambala, nga xam ne boo ko gisee gis nga Ablaye Puy Jaylaani Puy bu mbaaw, doomu ba Ablaye Puy bi, Yàlla ko Yàlla yërëm, sama frère Jaylaani, nga xam ni lu ci bëri mooy jàppale booy bi. Waaw, xam nga ak boos, xam nga kon nga xam ni làmb ji, wax dëgg Yàlla, franchement parler, man damay ñaanal Baye Yàlla may ko sponsor boo xamante ni day mën a def làmb ji en direct.
Non, loolu nag vraiment nguur moo ci waroon a taxaw.
Waaw.
Waaye nag comme ñu ngi soog a débuté.
Débuté, waaw.
Waaw, loolu duñ ci mën a Waaw, duñ ci Wala xanaa RTS aussi jënd droit yi maye.
ñoom comme ñu ngi doog a débuté. Ndax jomaay mii ma gis. Non, oui, Pape Alé sama frère la.
Ko, waaw.
Xam nga Pape Alé doomu Caaroy la.
Waaw.
Xam nga Pape Alé doomu Caaroy la. Pape Alé suñu frère la. Pape Alé ñu ngi ko koy ñaan moom.
Waaw, moo loolu def.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu dugal ci loxoom, xam nga def nañ RTS du njëkk daan def.
Waaw.
Nga xam ni RTS bu ko amee àll bi ak yëpp a koy seetaan, ndax RTS a ngi fépp. Te ndax làmb ci tamit soxla na loolu tamit. Xam nga Fête la quoi, ndax tey jii ku mel ni Baye Ndiaye buy def lii ci làmb, mu ngi dundal làmb.
Parce que fête la quoi.
Nañu waxante dëgg rek. Xam nga Baye Ndiaye ak Aziz ñi ngi dundal làmb.
Baye aussi dafa jël xaalis bu bari def ci.
Def ci day wax tamit, bu amul sponsor bu ko mën a defal en direct, bu ko tëggee tamit loolu da ngaa mel da ngaa saraxa sa xaalis. Te tamit man diaspora bi ñi ma ci woo ñëpp di ma ko wax, lii laa leen di waxaat ne leen def ci dugg, dafa investir xaalisam. Te léegi bu fekkee ni def ci investir xaalisam ba pare.
Te dara duggul.
Dara duggul, bu ëllëgee du mën a tëggaat xale yi. Xam nga te wax dëgg Yàlla tamit, wax dëgg Yàlla, ku yokkul da ngaa wàññi. Du nuyu Père Ba doomu ak Mansour. Xam nga ku baax ndeysaan, ku mën a def di social te Yàlla tax. Xam nga di ko nuyu bu baax moom itam ak Mansour. Di wax ni làmb ji daal nañ ko encadré waat, ndax xale bu ci jóg ne damaa bëgg a teral sama yaay, ku ci jóg ne damaa bëgg a dimbale sama yaay. Am na benn mbër bu ma dégg fan yi mu ne tànk yaayam day luyee moog yaayam, tànk amul kër du am lu ko neex, Yàlla na ko Yàlla yombal. Kon làmb ji madun, il est temps ñu defaraat ko.
Mama Lamine tamit tey Yàlla na ko Yàlla.
Waaw, Mama Lamine.
Moom it situation yi muy dund.
Non, franchement parler, man combat bi sax ñeewantal naa ko ci Madoune.
Mais foofu nag ñoom Aziz Ndiaye def nañ lu.
Non, Aziz.
Parce que jël.
Xam nga Madoune.
Nañ ko avance yóbbu ko.
Waaw, xam nga Madoune.
Waaw.
Da di loo wax ci nit ki rek. Loo wax ci der bi rek. Ci bëyu feebar bi rek ñu ne der baa tax. Mais sérieusement parler, Aziz, wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale Sénégal. Ñi mën a dimbale, ñi ci mën mi ngi koy def. Mi ngi mel ni Baye Bamba ak Rasoul. Billaahi, li muy dimbale ci ay nit, su ma la ko waxoon, Baye Bamba ak Rasoul mii ay ponkal te bëggul sax ku tudd turam. Kuy def ba pare ne bu kenn tudd sama tur, kooku ban façon nit nga?
Waaye ba foofu ma gis sax ay image.
Yow bi ñu àndee kokki li mu fa yóbbu ci teraanga, man billaahi wallaahi tallaahi, nga mënoon a jël ay caméra ñu topp la, mais maa ngi moom cundum ak safoor bi ak benn xaritam bu ñu jël ci yoon Kon Yàlla na ko Yàlla Aziz Ndiaye nag lii mu defal booy bi dañ koy ñaanal Yàlla na ko mën.
Ñuy def du ñu génn, du ñu wax.
Ku def lu baax nag dañ koy wax.
Am na benn waay bu duggoon sax temps yi ne ma: "Xaadim, temps yi jël nga Aziz." Ma ne ko: "Aziz jëluma ko, damaa gis lu baax li muy def rek te dama koo xam te damaa yàgg ak moom nag."
Dëgg la.
Aziz, li ma mën a wax ci moom sax, liiru jaan mi xamu ko ci moom. Man maa ngi koy xam ci El Malick.
Laa ilaha illallah. Centre commercial.
Centre commercial ba. Seen baay moomu njëkk a may xaalis.
Ndeysaan.
Waaw, bi may bëreeg kii mama bu Faas. Xam nga, yàlla na ko Yàlla yërëm, bàyyi aale. Kon Aziz dafa nekk, dafa yàgg a def. Ku yàgg a def nag, ku def dikk, ku def dégg, ku deful doo dégg rek. Aziz nit ku baax la. Lu ne ji ñu ko fi te loolu yëpp dara amu ci.
Xaadim, looy dig nit ñi jëm nañ ci bés ba le 21, ñu jaaree noonu tëjaale.
Waaw, la bés bi daal, li ma ciy dégg nit ñi mooy Madoune, yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, di ñaanal nag Tapha Tine, bis ba bu ñëwee prix bi, yàlla na Yàlla yëkkati loxoom. Man loolu laa koy ñaanal, di wax nii nañ ko def fair play, feet la, ñu def ko ci jàmm. Xam nga, kii daanu daanu, kii daan daan. Xam nga, te xam ne lépp Sénégal lay dem, génnul Sénégal. Di ñaanal promoteur bi nag, Yàlla defal ko réussite totale. Di nuyu Baye As Ndaw, borom Dukkumaan, borom boisson bi. Baye As, sa boisson bi, waa Caare Géej nag ñu ngi naan bitig yi nekk Caare Géej yëpp. Baye As yaag joojo korok onaa la wax la ko, ñu ngi may réclamé ne: "Xaadim, lu tax boisson bi ñëwul fii?" Wax naa ko Baye As korok.
Ñëwul Caaroy.
Ñëwul Caare, waaw. Ndax Baye As dafa beral ñëpp loxo, bàyyi waa Caare. Waa Caare nag ba jàmm gën, ñëpp a ngi kaas, commerçant yëpp a ngi ma koy wax. Waaw, kon jooja yow yóbbante bi yow la. Di nuyu nag Baye Bamba ak Rasoul Madun, dama naan suñu xarit ñun ñaar.
Waaw, wallaay.
Kooku mooy xaritu àdduna. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko ay soxnaam, defal ko Bamba ak Rasoul ak jumelles yi. Réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Soxna si nag, maamam dafa gaañu, sama soxna. Maamam dafa gaañu. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexanu ko. Mais Madoune, di la sant, di la gërëm, ndax yow sama doomu ndey nga, sama xarit nga. Réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Appui mënta am ci làmb ji.
Ah, Madoune, mën naa nekk de.
Dóor mu daanu mën naa am ci làmb ji.
Bien sûr, mën naa am, te natt leen li may wax te Madoune.
Padd mënu ci am.
Bañ a mën a am, mais Madoune, dama lay ñaan leen.
Waaw.
Bu làmb ji jeexee.
Waaw.
Comme de Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak dimanche te ñu may fekke, may ñu bakkeen ñu fekke. Dama bëgg bu jeexee nga ñëw ñu décortiquer làmb ji.
Décortiquer day am.
Jeex na tàkk.